Sëñ bi ak woyof bi nga xamante ni seetlu war nañ ko ci moom.
Waaw, maraaxib, xam nga Sëñ Bay Jaxate dafa wax ni ragal Yàlla moo jara ndamoo, te ku ko am du ko ndamoo ndax du gis mbaaxam ba sax. Cheikh Abdourahmane Mbacké ni mu mel ak adduna gi ko jublu ak lim boole woon yëpp lamboo ko, daanaka sax boo daan gis li mu daan sol bu mu tee 2000 du ko weesu, ndax say perkaal la daan sol, dal yu yof la daan sol, foo ko fekk ci suuf la daan toog. Nga xam ni bu daan génn ci kër gi di dem jàkka ji, xale yi dañ ko daan dogaale, mu génne poosam ay tàngal, ay xaalis di leen jox. Xale lu mu tuut tuut, lu mu ndaw ndaw, lu mu ñàkk ñàkk solo, du la rom mukk te nuyu la. Maa ngi fàttaliku benn bis, maa ngi yenn daaru ba waxtu tisbaar jot, muy génn ci kër gi di dem jàkka ji, ma nekk ci ginnaawam di dox. Bi mu ñëwee bay waaj a dugg ci jàkka ji, am benn xale bu jugee ko wet, bu jugee penk di ñëw. Cheikh Abdourahmane Mbacké mu ngi jàng, mu ngi yor jukki maanaam téere xasaay di ko jàng. Waaye xale bi mu ñëwee ba jege ko, fekk Cheikh Abdourahmane Mbacké mu ngi waaj dugg ci jàkka ji, mu gis ko yëkkati ay loxoom tallal ko ngir nuyu xale bi. Nga xam ni bu xale daan wax ak moom day taxaw déglu xale bi mu wax ba mu noppi, li muy dindi jox ko mu daal di koy jox. Wooy fam toll woon na bu nit ñi ñëwoon di ko ziar, ndax bari na li ñu fay dem di fa ànd ak ay xale sax ñoo xam dañuy dem di jébbalu ji, dañ daan li gis, da nga daan gis ñuy raam. Waaye Cheikh Abdou Mbacké bëggul dara daray màggal wala rek ñu wone maanaam mu mel ni lii dañ koy màggal, dana wax xale yi nañ jóg taxaw ba ñëw ba ci moom. Woyof weesu wut say taalibe gis la bëgg la, te nag mu nekk loo xam ni lu war la, lu war la, te it mu nekk lu am lu ñëpp mën a teg seen bët, lamb ko daj ko fi mu yegg ci boroomam ak ni mu mel ci boroomam. Nga xam ni bu Sëñ Tuubaa tegaatoon tàngam ci kaw suuf du soppi doxalinam. Ñu woy ko ay woy di ci wax ay turam, mu ñëw ba gis woy yooyu dégg ko, mu ni fépp fu ngeen defoon sama tur na ngeen ko dindi def fa turu Serigne Touba. Kon màggal Touba gali paase, taalibe yi yëkkati xasaayid yi ba ñëw ci kër gi di tudd turam, di wax jërëjëf Cheikh Abdourahmane Mbacké, mu ni leen na ngeen tudd Yàlla ak yeneen bi ak xasaay Serigne Touba yi. Te it mu yaay ci moom lool, ndax ak ni màggal neexee ak ñi tudd la neexee, waaye rawatina ma tamit maanaam mu nekk loo xam ni loo yaayoo la, du loo xam ni loo maanaam yaayoowu ko, waaye nag dara jam dafa toll, xam ni képp koo xam ne def na ko it du ci am benn bakkaar ndax dafa yegg foofu. Waaye loolu yëpp gil suufeel boppam, maanaam jox boppam Yàlla ba gisatul dara, jël lépp delloo ko Yàlla ak yeneen bi ak Serigne Touba, ba doo gis ci moom dara dara, bëggul dara ku ko màggal. Ba ci ñi nga xam ne ñoo doon wax ci moom, wax nañ ni toog na ci jàkka ji mu wax ci micro ni maa ngi leen di ñaan rek di leen yelwaan màggal gi ngeen may màggal, dama bëgg ngeen bàyyi ko. Waaye loolu yëpp de bëgg maanaam xam boroomam ak xam li ne ci suuf yi, nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon ñëpp, waaye moo gënoon suufi ñëpp. Serigne Touba moo gënoon ñëpp, waaye moo gënoon suufi ñëpp. Kon nag yegg gi mu yegg ci Yàlla boroomam ba xam ni gisatul dara lu dul Yàlla, dajatul dara lu dul Yàlla, xoolatul dara lu dul boroomam. Kon suufe googu moom dong dong ci moom lañ ko gis. Moom daal kéemaan la daal, kéemaan la lool.
Waaw kay mbokk yi, ñu leen di jégalu bu baax, waaye waxtaanee nit Yàlla ku mat sëkk moom moo mel noonu, ndax saa yoo wax rek da ngay li ngay wax da nga ciy teg sa bët mu doon lu leer naññ daal, te loolee nag mooy dem ba mujj gi mën na laa yóbbee ci leneen. Waaye sant Yàlla bu baax a baax, ndax sëriñ bi woyof gi dafa yéeme lool, ndax dafa nekk koo xamante ni ku amoon cër ci Yàlla la, ku mënoon a teg, ku mënoon a kawe boppam la, te suufe lool, bëggul dara feeñ ci moom. Sëriñ bi amul dara lu mu bëgg mu feeñ ci moom, bëggul dara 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 feeñ ci moom. Xoolal loolu li ma ko war a wax léegi, loolu ni mu doy waar, ni mu yéeme. Fii nga xamante ne am na ñoo xamante ni sañ nañoo jël xaalis jox la, fay la ngeen nga way leen ñoom. Am na ñoo xam ne fii Dinañ jël xaalis jox nit ngir mu way leen. Xoolal Cheikh Abdourahmane Mbacké, say taalibe am bëgg-bëgg ci yow ba tax ñu jël seeni xalima di la way, di ci biir way ñu ciy waxaale sa tur, nga ne sama tur bi ci ne, sama tur bi ci ne, nañ ko dindi ngeen def fa tur Sëñ Tuubaa. Nga xam ne ki ma bëgg Sëñ Tuubaa bëggul lenn maanaam Sëñ Tuubaa rek. Xoolal loolu ni mu neexee ak ni ko yenn nit ñi bëggee léegi, moom ñu koy defar mu ñu déedéet. Xoolal ñu ñëw di la siyaar si, di la sant say taalibe, di la sant ci mbégte mi ñu am ci yow ak liggéey bi nga la liggéey, di la sant nga ne déedéet, tudd leen Yàlla ak xasida yi te bañ tudd turam. Xoolal loolu dem ba yegg ci wax ñu ne sax jotaay bu ngeen toogatee na ngeen tudd Sëriñ Tuubaa rek, ndax bu ngeen tuddee Sëriñ Tuubaa ñëpp dugg ci biir. Nga xamante ni moom yërmande gi ñëpp la ko ëmbal, bëgg na ñëpp dugg ci biir, waaye bëggul moom ñu koy tudd ci mbir yooyu. Nga xamante ni sëñ bi ni meloon ci woyof moom dafa maam daf ci yéeme ba kenn xamul lu mu doon. Bëggul lenn feeñ ci moom, sëñ bi léppam da ko nëbb, bëggul lenn feeñ ci moom. Kon Cheikh Abdourahmane woyof gi mu woyofoon woyof gu doy waar la. Loolu nag doon na njàngale moo xamante ni ñëpp war nañu ko jànge ci moom, te ñëpp dañ ko war a jànge ci moom nag, ñëpp dañu war a jànge ci moom loolu. Kon ma jox Cheikh Amadou Amine mu ñëwal moom tamit mu indi ci ay kàddu ci sëñ Cheikh Abdourahmane Mbacké ci woyof gi nga xamante ne woyofoon na ko.
Waaw, Jaalibatu Maraaxib, xanaa ñu dellu si waat si ku baax ki rek, te muy Cheikh Abdourahmane Mbacké. Wax dëgg Yàlla waxtaane ka rek loolu day jaamu Yàlla. Waxtaane Cheikh Abdourahmane Mbacké jaamu Yàlla la gu mat sëkk sëkk sëkk. Ndax waxtaane wëliyu bu fi bàyyeekoo dafa mel ne maanaam si misaal nga fexe ba dekkalaat jëmmam ji rek indiwaat ko si kanamu doomu aadama ji. Kon li ñuy def nii jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla gu mat la. Woyof gi nag daanaka yéem nañu bare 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 bare. Waaw, ndax Sëñ Mbay Jaxate dafa wax ne ab suufe day maye kaw, waaye ab rëylu day xeeñe kaw. Moo tax sëñ bi foo ko fekk moom si suuf rek, waaye nekk boobu nekk suuf si la ko sunu borom yéegee si kaw. Doomu aadama nag dafa umpale lu bare, te daanaka mën naa ne doomu aadama yi ñi si ëpp ñu bare bare seen ñàkk jariñu si sëriñ lii sabab maanaam bokk na si woyof gi sëriñ bi woyofoon ak suufe gi mu suufe. Loolu dafa nax doomu aadama yu bare ba mënuñu jariñu sëriñ bi, ndax am na ñu nekk si booram gën ko jege, gën ko jóge lool si Daaru Muxti googu, waaye dañ ko dafa mel ne maanaam dañ ko umpale, ndax maanaam woyof léegi ak nekk bu muy nekk seen biir ak wàcc gi muy wàcce boppam, loolu dafa dem ba nax ñu bare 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 bare. Kon nitu Yàlla moom mel noonu. Te man li ma jàpp mooy xam gi mu xam Yàlla boromam moo sabab woyof googu, ndax Yàlla loo gën a xam rek gën a wàcc sa bopp. Waaw, ndax da ngay xool maanaam Jibril bu ko sunu borom ne demal xoolal ma koo xamante ni yaa gën nga andil ma ko, histoire bi ni mu demee yéen ñëpp xam ngeen ko. Kon foofu li ñu ciy jàngee mooy doomu aadama lu mu gën a xam boromam rek gën a wàcce boppam. Cheikh Abdourahmane Mbacké tamit boole si woyof bi, maanaam li sabab bi maanaam boo xoolee maanaam moom dafa nekk maanaam yërmande si jaamu Yàlla yëpp. War gi mu war xeetali jaam yi moo waral woyof googu, ndax ku ñëw pour dimbali nit yëg ak yëg sa bopp wala ak yeneen yooyu maanaam tamit loolu day xaw kéemaane, ndax yow maanaam da nga ñëw ngir xeetali doomu aadama yëpp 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 yëpp. Képp kuy mbindeef nekk si kaw suuf rek dafa ñëw ngir dimbali la. Xoolul kii jullit la, xoolul maanaam kii murit la, xoolul kii tijaan la, xoolul kii xaadir la, maanaam ndigam jullit nga rek moom dafa jàpp ni moom moo la war xeetali. Moo tax mu woyoflu, moo tax mu woyoflu loolu wàcce boppam. Man mi mës naa fàttali benn ziar bu nga ko doon ziar, daanaka comme ni gars yi di ñëwee di nga nuyu di dem, ki nga xamante ni moo doon nuyu sëñ bi maa topp si moom, waaye bi mu nuyoo sëñ ba noppi dafa mel ni lu toog si borom jugul. Sëñ bi man maa ngi xaar kooku jóg, waaye sëñ bi moo yuur sama loxo ni ma asalaamaaleykum wa rahmatullah. Affaire bi maanaam nekk benn image buy dellusiwaat si man nii, te dama ko doon xaar maanaam ki toog si borom jug pour ma mën ko siyaare, moom moo këf sama loxo daal di may wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maanaam mu def jeexit bu rëy rëy sama xol. Xoolal maanaam sama jëmm ji ni mu xeeboo ak ni mu mel si bëri bàkkaar, mu yuur sama loxo. Loolu tamit day jàng, day wane ni li Sëñ Tuubaa jàngale woon ci maj moo wax rek, ndax nitu Yàlla Sëñ Tuubaa dafa wax ni nitu Yàlla balay mat dëgg maanaam du naaguloo ku bëri borom bàkkaar. Sëñ Tuubaa wax na loolu, nee na maanaam loo bëree bëri bàkkaar, masalan tey loo bëree bëri bàkkaar boo demoon seeti si Abdourahmane Mbacké, yow da ngay dem naan su ma demee ndax bu ma nuyoo dana ma jox loxo, boo demee da lay jox loxo ndax moom moo la war a dimbali. Ndax maanaam gis ngeen fii maanaam xale boo xamante ni tout tànk la, Maanaam mu taq lool, tilim lool, na mu mel jéggi dayoo. Nit ñi dañ koy seexlu, buñ ko rombee dañ koy seexlu, buñ ko ñemee laal ndax tax gi mu tax. Waaye ndeyam bi nga xamante ni moo ko jur, bu ñëwee da ngay sax defar ko ba ku ko xool bëgg. Cheikh Abdourahmane Mbacké noonu la demante ak ñun. Dañoo taxoon lool suñu biir ak suñu biti, dara baaxu si woon. Waaye moom bi ñu ko xamee rek daf nu jël sangunu, maanaam ba nu set, solo laan ay mbubbu jaamu Yàlla yu yees, ñu dem si Yàlla suñu borom. Cheikh Abdourahmane Mbacké noonu la demante ak ñun. Waaye woyof googu li ma mën jàpp mooy ak li ma mën wax mooy nax na ñu bare bare bare, nax na ñu bare bare, ndax doomu aadama yi dañu réer, nit ñëpp dañoo réer, dañoo gëlëm. Jàpp nañ ni ki sol dara yu rafet yi toog si kaw siisi, maanaam jàpp nañ daal kooku mooy waaja, kooku mooy waaja. Te maanaam nit bu fekkee Yàlla daf la ñor, boo bëggee jébalu si nit Yàlla ku mat, doo tëb tëb rek dem jébalu. Déedéet, da ngay xool ki ngay jébal mooy kan. Bu jaree danaa ko gëstu ay ati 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 at, jar na ko. Ndax maanaam ruu du ay fo, ruu du ay caaxaan. Koo koy jox da nga war a xam kan la war a doon ak fan la toll si boromam. Kon xam naa ni maa ngi jégalu, maa ngi guddal, waaye li ma mën a wax daal mooy li duuf si nag bi moom xajul si cin bi. Wax dëgg Yàlla xol yi dafa fees lool, te daanaka bu ñu ko toppee rek mën na demee neneen. Kon xam naa dañ koy daanale foofu rek, maa ngi tuub baax a baax.
Waaw kay Cheikh Mahamadul Amin, macha Allah, kàddu yi tawfeex na lool sax, tawfeex na lool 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 lool. Xanaa ñu jox jëwriñ maam Cheikh moom tamit mu ñëwul ci Cheikh Abdourahmane Mbacké ak woyof gi nga xamante ni nekkoon na ci moom, mu ñëwul ñu ci loolu.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Jaali Ba ci laaj bi. Cheikh Abdourahmane Mbacké ak oyof bi nekkoon ci moom, wax dëgg Yàlla doy na ci rek ay taalibeem ñëw di ko ziar si, mu yëg ni moom barab bi ñu ñëw di ko ziar si xajuñu fi, mu jóg fa mu toogoon ñëw fekk si leen, nuyu leen, waxtaan ak ñoom, wax dëgg Yàlla jox leen seen wàccuwaay. Te loolu daal lu jafe-jafe-jafe la, wax dëgg Yàlla. Waaw, lu jafe la daal, ku yaakaar ne lu ndaw la, yow yaa ko ndawal rek, waaye lu rëy la. Waaw, lu rëy rëy la daal, lu rëy la. Waaw, lu rëy la ak fu mu toll ci boromam. Waaw, fu mu toll ci boromam, ku mën a ñëw ku ne, ndax Papa Sey mos na ko wax, nee na su oyofam rek nga xam ne maanaam oyofam. Am na bis boo xam ne Cheikh Mouhidine mii nga xam ne ñëw na fa di ko seet, Yàlla dogal mu dem di yeesal njàpp, sëriñ bi woo ko, mu muy day waaj mu ne ana Sow. Papa Sey boobu xamagul Sow mooy kan, muy laajte waa kan mooy Sow, ba sëriñ bi di laajte kan mooy Sow, te moom daawul xaar kenn kenn kenn, waaye oyofam rek ak baaxam waaye moo waral mu toog di xaar Cheikh Mouhidine pour mu ñëw. Waaw, waaye yemu ca màggal gii ñu mujj demaat tamit noonu la ko defee. Bi ñëwee di ziar si mboolem xajuñu ci oyofam, dafa jugaat fu mu toogoon di julli, ñëw ba fi ñun laajte ana sëñ Moustapha, ñu ne ko mu ngi ne, mu ñëw ba ci moom jox ko loxo nuyu ko, daal di egg suuf toog. Waaw, kon maanaam loolu doy na si oyof. Am na kilifa yoo xamante ni ah wax dëgg Yàlla egguñu foofu. Waaw, loolu moom dañ koy wax te Yàlla tax. Waaw, waxuñu ko ngir doyee dil kenn nag, dañuy wax rek te Yàlla tax. Waaw, waaye da ngay xool maanaam bari na ci ñoo xam ne boo leen di nuyu dañuy jël rek loxo bi def ko nii, maanaam boo bëggee jëlal, boo bëggul nga bàyyi. Waaw, waaye moom bu lay nuyu da lay jox loxo, jàpp sa ñaar loxo bu mu dëgër këcc, mun la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, moom loolu lay def. Kon maanaam loolu oyof moo ko waral. Waaw, kon nag li sëñ mu kabaro waxoon sànq rek moo ko waral, mooy ragal Yàlla gi rek moo ko waral. Waaw, al amin waxaat na ko léegi, sëñ Ba Jaxal wax na ko, oyof lu dafa xam ne day maye kaw rek moo waral mu suufe. Waaw, képp ku suufe suufe wul rek doo doon ngal doole mukk. Waaw, looloo waral moom xam na loolu moo tax mu def ko. Na boo xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, waaye ku oyofaloon boppam la. Ndax doy na si misaal benn rek, mooy keroog bi sàmm bi saxaaba yi amee kenn koo xam ne dafa ni man dinaa andi gàtt, kii ni man maa koy lewatal, mu ni man damay bokk ci ñuy forimat. Loolu oyof a ko waral. Bokkaat na ci beneen tomb boo xamante ni si oyof Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne maanaam moom moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon sëriñ bu mag bi ci yu mel noonu. Waaw, nga xool keroog jooju tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu bokk ay fas, fas yi xawoon manqué, dañuy awalante par ñetti nit, waaye Yonent bi si oyofam mu da ngay war di may war, bu ko defee ku si nekk rek mu jël àq moroomam. Waaye sëñ bi tamit kazaalika noonu rek la koy doxalee. Waa nga xam ne si oyofam maanaam lépp loo xamante ne lu kii la rek da koy oyofal bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom daal oyofam daal Yàlla suñu borom rek moo xam ne mu toll. Waaw, Yàlla borom bi rek moo xam ne oyofam toll, ndax oyof na oyof goo xam ne daal Yàlla rek moo xam. Waaye nag nax nañu bëre. Waaw, nax nañu bëre nag. Waaw, ndax loolu day nax ñu bëre, ndax sama yaay ji muy yaay Awa Ñang wax na ko, ndax keroog bi mu ñëwee dëkk ñoom Papa Sey boobu di julli si, oyofam comme ni mu ko borom di wax si wàllu colinu yëre yi, moom moo ko nax ba mu jaawale ko ak taalibe ba. Waaw, ba mu jaawale ko ak taalibe bi te mooy sëriñ bi. Ndax lan? Nee na moom daf ko fekk mu sol mayluus bu weex bii ñuy sol, Ak caay bi ñuul la soloon bis boobee. Waaw, nekk sa fanaa bi di dawal, mu romb ko fa dem si taalibeem naan ko ñaanal ma, ndax moom mi ngi sol lan gën laa bu riche, macha Allah, bu cher, waaye moom mi ngi sol mooy lusam. Kon moom ko oyofoon boppam la, wax dëgg Yàlla, oyof bi mu oyofoon daal yéeme na daal, ñëpp xam nañ ko. Waaye nag nit Yàlla moom loolu la baaxoo oyof. Waaw, nit Yàlla moo baaxoo oyof. Waaw, kon Cheikh Abdourahmane Mbacké moom dañuy santaat suñu borom rek. Ñun moom saa yu ñu yeewoo rek dañuy gën a sant suñu borom, ndax boo delluwaatee ci xoqa rek nga xam ni maanaam li Sëriñ Tuubaa di wax ci nit Yàlla yi dëgg-dëgg, maanaam sa xol day sedd daal, nga xam ne ñoom duñu gis seen bopp dara, duñu yëg seen bopp dara. Waaw, kon moom loolu rek moom nañ kii daal, xam naa ne moom la si sof rek. Kon waxtu bi daa xaw a xat, ñu ngi jéggalu baax a baax a baax a baax ci gàttal gi, waaye nag waroon naa gën a mën a yaatu. Waaw, ñu ngi tuub njëkkante waxtu bi baax a baax a baax, sëñ Diallo bi Maraxib. Waaw, di jéggalu baax a baax a baax.
Waaw kay, jëwriñ maam Cheikh, woyof gi nax nañu bëri, wallaay woyof gi nax nañu bëri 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 bëri. Waaw kay, kon xam naa ne jataay bi dañ koy jéem a taxawandi fii rek incha Allah, ba ci beneen jataay incha Allah du yàgg, ndax am na yeneen tomb yoo xam ne war nañ ko wax ci sëriñ bi ngir laabiire ko rek jaam ñi, ngir ñu xam sëñ bi ni mu suñ borom defan ci moom ci ak doy waar, ci ak yéeme. Waaye nag maam sa waxee léegi rek, woyof mënta weesu say taalibe de la jaar si ñëw bërëb ba xaw ñu fa xaj, yow nga bàyyi fa nga nekkoon jóg ñëw fekki leen ñoom fa ñu nekk. Nga xam ne taalibe moom dañ ko xam ci moo baaxoo fekk sëriñam, waaye sëñ bi moom moo jóg fekk si leen di leen ñu ziar ko. Te loolu lu leer nañ leen te lu yàggul la, te image yaa ngi ci biir seen bi. Yow mi seetaan seen bi mën nga wàcc ci suuf vidéo ci suuf daa gis image yëpp yi nga xamante ni noonu la ko sëñ bi doon defee. Waaw, kon ñu leen sant bu baax di leen gërëm yéen ñi doon seetaan seen biir di Hizbut Rahman TV wala ñu topp HRND TV, ñu leen ziar bu baax di leen ñaan tamit ngeen gën a wéyal bu baax baax ci seen bi, ndax seen bi liy yitteem li jubluwaay mooy liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké. Loolu mooy jubluwaayu seen YouTube bi. Te bu ngeen xoolee ngeen wàcc ci suuf ngeen xool vidéo yi da ngeen xam ni liggéeyal sëriñ bi rek moom moo ko ñor. Te da ngeen xam ne liggéey bi commencé wul tey, ndax daa gis vidéo yoo xamante ni diir bu yàgg la woon te ñu nga fa, nga xam ni liggéey bi yàgg nañ ci dox, yàgg nañu liggéeyal sëriñ bi, te loolu ci dañ koy wéyal ba faaw incha allahu taala. Loolu moo tax seen bi ñu taxawal ko. Tey sax di wax tamit ni képp koo xam ne da nga yittewoo tamit yenn tiir yoo xam ne da nga ko bëgg a jàng ci xam-xam ak lu mën a doon, incha Allah des na la ko baaxee fii ci seen bi bu soob Yàlla ak bépp bu ngeen yittewoo. Bu dee dafa am yu ngeen yittewoo nag te jotaguñ ko dugal, mën ngeen ko bind ci commentaire incha Allah, ñun daañu ko bàyyi xel di ko man baaxee jullit ñëpp, ndax sëñ bi loolu moo doon yittee, mooy fexe ba fa waaye nekk mën a jot ci xam-xam bi nga xam ne moom defar na ko. Te ñun tamit dañu fas yéene takk suñu digg nekk ci liggéey boobu nga xamante ne moom moo doon yitteem incha Allah. Kon Makaburo, maa ngi lay gërëm di la sant di la jox dëgg ci beneen jotaay incha Allah. Cheikh Mahamadul Amin, ñu ngi lay sant bu baax tamit di rafetlu tamit waxtaan yi. Ñu ngi maam Cheikh, ñu lay ziar bu baax di la sant bu baax tamit ci waxtaan yi, kàddu yi fi ñëw incha Allah. Di dox mbokk yëpp daje incha Allah ci beneen jotaay incha Allah, ñu gën a waxtaane sëriñ bi, ndax bëgg nañ ñëw ci tabe gi mu tabe woon, ndax sëñ bi tabe gu yéeme moo nekkoon ci moom, ak tamit yërmande gi nga xam ne moom la suñu borom defoon ci moom, ak bëgg gi bëgg Sëriñ Tuubaa tamit des na ko waxtaane, ak jàmbaar gi woon ci moom, ak liggéey bi mu liggéey Sëriñ Tuubaa. Te loolu yëpp benn bu ci nekk mat na émission incha Allah, te dinañ ko def bu soob Yàlla. Di leen jox dégg daje incha Allah ci beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.